Alors tey nag dañuy ñëw dajji manipulation yi nga xamante ni nii dégg nañu Pape Ndiaye bu Walfadjri, suñu grand, mu def ko. Dama xamul nag de bonne foi ou de mauvaise foi la ko defee, mais li nga xam ne wax na ko moom dara amu si, maanaam demewul noonu. Dama dégg mu ne Djiby Ciss dañ ko retiré de tous les groupes WhatsApp de l'Assemblée nationale. Beneen bi mu ne Djiby Ciss jotutul benn information, jotutul benn convocation, parce que groupe yi nga xam ne moo ko doon may mu am ko, dañ ko fa génne. Mu ne sax ci séance plénière bu dem bi dafa tardé parce que jotul woon li nga xam ne moom mooy information bi. D'abord, wax dëgg Yàlla, pour man, Pape Ndiaye, bu nit ñëwee di la wax loo lim la wax loo, war nga koo gëstu, parce que doy na sëkk nga woo benn député boo xam dafa nekk ci opposition bi, mu jox la information. D'abord, Assemblée nationale, député bu nekk da nga am sa adresse email personnelle ak sa ordinateur. Lépp loo xam ne dafay xew, commencé ko ci commission yi, ci réunion yi nga xam dafa war a am, ba ci séance plénière, dañu la koy envoyé. Te ñi nga xam ne ñoo la koy envoyé nekkul ci ay moroomu député, maanaam du question ko da nga bokk Pastef wala APR wala feneen ak feneen. Administration bu Assemblée nationale ñoom ñooy def loolu, parce que ñoom ñoo ko chargé woo, te xamuñu, xooluñu kii fii la far, kële fële la far, parce que ñoom loolu mooy seen liggéey. Beneen bi tamit mooy séance plénière. Man mi nga xamante ni nii bokkuma Assemblée nationale, nekkuma ci benn groupe, nekkuma benn groupe parlementaire sax, wala Sénégalais bi nga xamante ni nii moom dafa nekk ci Facebook bi sax, xam na séance plénière bi war a am suba ban heure lay commencer, parce que Assemblée nationale am na site, am na page Facebook, affaire dañ koy partage ci groupe WhatsApp bi. Loolu soxlawul nga nekk député donc wala nga génn Pastef pour xam yenn information yooyu noonu. Beneen bi ci des mooy groupe bi nga xam ne moom mooy groupe WhatsApp, groupe parlementaire bi, groupe WhatsApp député Pastef yi. Bu fekkee da nga fa nekk, nga taxaw publiquement wane ne yow àndatoo ak li nga xam ne moom mooy Pastef ci seen doxalin, parce que da nga jàpp ne dañuy utiliser ay loi pour xeex le président de la République, maanaam da nga wax ne lenn kese moom la def comme faute mooy lim ne àndul ci loi bi. Déedéet, dafa taxaw désavouer li nga xam ne moom mooy le groupe parlementaire bi nga xam ne moom la bokk, wane ne carrément bokkutul ak ñoom yoon. Mais est-ce que kooku dañ lay bàyyi ci groupe bi nga nekk benn tóob, lépp lu ñuy def nga dem wax ko beneen côté bi? Déedéet, du ñu ko def. Léegi fan yi yépp dañu gis ay manipulation ak ay diabolisation yoo xam ne mi ngi am jëmale ci côté le président Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale, ak les députés de Pastef, pour wan askan bi ne faalewuñu loi, pour wan askan bi ne dañuy jalgati li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi, pour wan askan bi ne dañuy jël institution bi di ko xeexee ak le président de la République, alors que liñ loolu noonu dara dara du ci dëgg, juste pour diaboliser la, pour manipuler, pour yàq deru li nga xam ne moom mooy Pastef moo ko tax a jóg. Assemblée nationale bi fi El Malick Ndiaye nekkee président ba ni mu fiy jógee, président Ousmane Sonko ñëw installé wu, gisuma benn yoon loo xam ne def nañ ko fa lu jalgati la règlement intérieur. Barki démb gis ngeen ministre wala démb ministre boo xam ne da doon wax toog, le président wax ko ne ko jugal taxaw. Loolu règlement intérieur bu Assemblée nationale la, Ousmane Sonko fa la ko fekk. Si article 77 paragraphe 6 bi boo àggee, je pense que paragraphe 6 bi la bu ma juumul, dañ ne képp koo xam ne da ngay jël parole, képp nag, amul ministre, amul député, amul keneen, da ngay jug donc nga taxaw, sauf nga am li nga xam ne moom mooy empêchement, parce que am na ñoo xamante ni nii mënuñu taxaw wala ak yu demee noonu. Ñu ne képp koo xam ne da ngay jël parole, da ngay jug taxaw, sauf l'autorisation du président, maanaam président de l'Assemblée rek moo la mën a jox autorisation ngay wax, toog fi nga xam ne foofu nga toog. Mais bu dul loolu, da ngay jug taxaw, te bu ko neexee fa nga toog di wax sax, bu wax bi leerul, mu demandé la nga jugee foofu noonu ñëw si li nga xam ne moom mooy tribune bi pour wax ji gën a leer. Aussi bépp ministre boo xamante da nga nekk si biir, ñu nekk en pleine séance plénière, boo demee bay génn, moo xam ngay tuur ndox, moo xam ngay wuyu téléphone, moo xam looy def, da nga war a demander le président de l'Assemblée nationale mu suspendre li nga xam ne moom mooy séance plénière, même bu fekkee 10 minutes la. Maanaam même bu fekkee 10 minutes, mën nga ko demander mu suspendre ko, nga def li ngay def, bu ko defee ñu ñëwaat continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Loolu règlement intérieur bu Assemblée nationale la. Mais tey jii dafa am loo xam ne xew na, mu nekk lu am solo, mu jëm si première réunion bi nga xamante ni nii le président Ousmane Sonko moom moo ko jiite en tant que président de l'Assemblée nationale. Mu nekk réunion wu comité d'évaluation des politiques publiques, comité bi nga xamante ni nii moom moo war a saytu, parce que dafa nekk lu ama am solo luy jëmmal Assemblée nationale ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant, parce que assemblée dafa am mission pour trois missions yi nga xam ne moo ci gën a fës: mooy légiférer, mooy contrôler, Mooy évaluer, te bu si nekk Assemblée nationale da ko war a matal. Léegi nag, commission bii aussi dafay gën a yombal li nga xam ne moom mooy liggéey boobu noonu, maanaam di man di évaluer les politiques publiques. Léegi mi commission boobu noonu, le président de l'Assemblée nationale daf siy bokk, les présidents du groupe parlementaire comme Aïssata Tall Sall ak ki nga xam ne moom mooy honorable Ayib Daffé dañ siy bokk, mais aussi les 14 présidents des commissions permanentes yi nga xam ne ñu ngi à l'Assemblée nationale, ñooñu dañ siy bokk. Mais aussi dafay am représentant des non inscrits yoo xamante ni, maanaam ñi nga xam ne ñoo teewal député non inscrits yi, mooy ñi nga xamante ni nii bokkuñu ci benn groupe parlementaire, ñooñu tamit donc dañ siy bokk. Tey jii la woon première réunion bi. Kon loolu aussi dafay dëggal ne Assemblée nationale, mission bi nga xam ne moom la ñu ko sas, donc mission boobu noonu mi ngi nekk di ko matale. Député yi tëdduñu rek di nelaw. Bu leen neexoon ñu ne dañu nekk vacances, dañuy dem seen vacances 3 mois, après dem profité noppaluwaale, mais chaque jour ñu ngi ci liggéey boobu noonu. Te depuis que le président Ousmane Sonko ñëw, député yi da leen gën a teg pression, noppalootuñu. Kon kuy jéem a manipuler di yàq der wala di wax leneen, heure boo ko fi defee te tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci ay fait, dinañu ñëw dajji sa manipulation pour wax la ne la li ngay wax nii dara du ci dëgg.